Mbokku internet yi, rawatina Africa Global Express TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu wàcc ci terrain bi, amati benn cas. Cas bi nag c'est extraordinaire. Cas bi doon na cas boo xam ne cas ci biir cas yi la, parce que nguur gi suñu bëggee jël benn décret signé ko pour borom ñaari tur yi am dogal ci biir réew mi, loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, parce que Sénégal nag réewum teraanga lañ wax. Sénégal réewum jullit la, réewum lislaam la, ak lu ñu ci mënta doon daal dinaa dékk askan wi micro bi, ku ci nekk rek nga xool nan nga ko gisee.
Loolu moom wala hawla wala quwwata illa billah rek la ñuy wax. Loolu koy Yàlla bu mu fi am. Loolu moom suñ diine nangu ko dèjà, moom nanguwuñ loolu, suñ diine nanguwuñ loolu. Loolu képp ku koy def maanaam xam nga génn nga ci diine l'islam. Ñun moom l'islam lañ gëm, moom la ñuy dund, dañuy dund sariya, di dund xaqiqa, di dund maxiqa. Kon ñun affaire góor jigéen moom maanaam tudd ko sax dafa araam. Ñaari tur yi moom wax dëgg Yàlla képp ku ko bëgg a doon moom xamal ne moom saa te mooy rey rek nañ la rey.
Waaw, loolu moom vraiment rafetlu luñ ko, vraiment du loo xam ne dañ ko rafetlu, ndax réew mi réew lislaam la. Ndax bu dul dara, bu ñu xoolee suñu kilifa fi nekk rek, ñu leen sëñ maam da baax vraiment, sëñ maam Bamba, vraiment maam Maodo, kulum jum daal, laayeen kulum jum. Waaw, vraiment loolu moom vraiment réew mi Sénégal ñun baaxoowuñu loolu, ndax réewu lislaam la. Vraiment loolu moom vraiment amuñu si yëg-yëg. Loolu daal buñ sañoon vraiment loolu moom ñu bañ ko voté. Waaw, loolu daal ñun moo ñu gënal. Waaw, ndax bu dul dara rek ñu xool kilifa yi fi nekk.
Ah, man loolu rafetlu wu ma ko, ndax dëkk bi dëkkub diine la. Sëñ Touba dafee ñaan, sëñ Babacar Sy ñaan fi, Seydina Limaamu ñaan fi. Ñaanu mag ñi ñoo téye Sénégal, te ñooñu waruñ fee am sax kàddu ba di fi am benn baat. Dañuy ñaan suñu dëkku diine bii bu ñu ko kenn yàqal. Rafetlu wu ma ko te duma ko mos a rafetlu ci àddina.
Loolu moom ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Sénégal dëkku diine, dëkku diine la. Donc yenn yi moom waru fee mën a am. Te bu soobee Yàlla, incha Allah, yaakaar naa ne sëriñ si yëpp dinañ ci jàpp pour loolu bañ a am fii ci dëkk bi, ndax loolu yàq xale yi la, yàq dëkk bi la, musiba la ci dëkk. Donc loolu daal laa amoon lu ma siy wax. Wax dëgg Yàlla moom, man moom ànduma ci.
Ànduñu si, ànduñu si, kenn àndu si. Waaw, nañu dimbali ngir Yàlla rek. Yàq na sunu réew mi pare. Waaw, ñun moom bëgguñu dara.
Su borom ñaari tur bëgg ñoo am seen liberté bopp.
Waaw, bëgguñu ko, bëgguñu ko. Waaw, Macky Sall bëgguñu ko. Man maay wax ak yow, man Cheikh Ndiaye, bëgguñu ko. Waaw, bëgguñu mu am de.
Loolu moom du xalaat sax bañ koy jéem, buñ ko sax essayé, parce que réew mi du réew ay réew yéefar wala dara, ñun ay jullit lañ. Kon am na si yoo xamante ne nii jarul sax di xalaat ba koy wax quoi. Pour man daal lool ki ko xalaat si boppam nañ ko jël boole kaa xalaatam gas suul.
Loolu moom ànd si moom. Borom ñaari tur yi moom, loolu moom jaadul sax Sénégal. Di ko tudd sax dafa araam, surtout maa ñu koy gis sax muy dox ci réew mi. Loolu mu ànd si moom. Loolu moom ku ko bëgg a créer moom, ko moom dana war a wax moom sérieux.
Non, Macky Sall na xam ne ci réewum jullit la nekk. Macky Sall na xam ne réewum jullit la nekk, na xam ne fii ñun Yàlla ak yonent bi lañ gëm. Bu ñu indiloo dara loo xam ne moom la tubaab yi gëm. Tubaab yi luñ gëm nañ ko bàyyi seen ngëm-ngëm, waaye ñun luñ gëm nañ ñu àndale si ñun luñ gëm. Ñun suñ mag ñi lañ am, kuñ ko fonkal ñu fonk la, kuñ ko fonkalul nag fonkuñ la. Ndax ñun buñ ñëwee jàng Alxuraan lañ ñuy sant, julli, woor, joxe asaka, dem aji Màkka, loolu lañ xam, liggéey jaamu Yàlla, waaye xamuñ leneen. Góor daal buñ ko defaree pour jigéen a tax, jigéen buñ ko liggéeyee pour góor a tax, waaye góor ak góor di sëy moom araam ni sàngara. Yàlla ñu si Yàlla musal te Yàlla buñ ko gis sax, ñun dañ koy déggal di ñu si doy, waaye Yàlla bu ñu suñu réew mi. Waaw, Macky Sall ñu ngi wax mu delloo si xelam bu baax, xam ne réewum julli la nekk. Waaw, pouvoir nag day jeex, nguur ak Yàlla rek moo dul jeex. Te ci nguuram buñ ci fexe ba indi ci mbiram góor jigéen. Waaw, ni ñu ko bañee woon démb ak barki démb nañu ko gën a bañlee, xam ne lépp lu fi nekkoon démb moo fi nekk ba tey. Dara taxul ñuy jaay si ngor di def ci affaire góor jigéen, dara taxul, dara jaru ko daal man ci àdduna daal nekk, ndax dund boo xam ne saa yoo xëyee mi ngi wàññeeku, kon jarul nga jaay sa ngor. Macky Sall bu fekkee loolu ci xam-xamam la nekk ak conseil am, nañ jéem a wax nañ bàyyi mbiram góor jigéen sànni ko fële, te mu jéem a déglu xalifa Tijaan bi fi ñëwoon, Cheikh Mahi, wax na fi wax bu am solo, na jéem a tabax jeunes yi pour ëllëg moo tax. Waaw, ndax Sénégal am na suuf, am na lépp, barke fi, te am nañu Yàlla rus biir Sénégal, moo tax yu bëree bëri di fi am, kon nañ delloo si xel.
Voilà mbokk internet yi, rawatina Africa Global Express TV, gis ngeen li gars yi wax, ñun ñoo ko gisandoo, ñun ñoo ko déggandoo. Li nga xam ne ñu ngi koy dëmmal, li nga xam ne ñu ngi koy jéem a waxtaane, li nga xam ne ñu ngi koy jéem a ruumanaat pour may borom ñaari tur yi doole ci biir réew bi, Yàlla bu mu fi am te Yàlla nañ ci.
Yàlla musal ci mboolem mu jullit. Xanaa nag di leen jox di daje beneen yoon bu neexee suñu borom ci beneen numéro ak sama caméraman bu ñaal bi ñu naan ko Mounass la Lion.